Yàlla dogal na mu àndoon ak ñi nga xamante ni bii ñooy këru diine yi. Yi nga xam ne fekk na leen fi ñoom ñëpp. Muy lu am importance. Parce que ginnaaw bu mu waxee di Seydina Mohamed mooy maamam, ñëw baase fii ci Ndiassane, dend ak Seydi Hadj Malick. Mu nekk fii Sey Alaaji Malick. Daana def àllarba bu jot mu ñëw Ndiassane ziyaare si Cheikh bu Mohamed Kounta. Daana ko def ba mu yëkkati doomam ju ñuy wax soxna Marème Kunta, dénk ko doomam ju ñuy wax sëñ Babacar Sy, mu nekk ak moom fii ci Tiwaawan. Amu fa nag njaboot, waaye wax dëgg Yàlla Tiwaawan joxoon nañ ko cëram ba étage bi mu ko tabaxaloon sax Njaasaan la ko tudde woon, moom soxna Marème. Ginnaaw bu sëñ Babacar génne àddina, ñu rob ko ci biir rawdu bi, muy benn jigéen boo xam ne rob nañ ko foofu. Waaye nekkoon nay tamit koo xam ni ñoom fonkoon nañ ko trop, ku demee ni Cheikh Ahmed Tidiane ak Serigne Mansour. Ginnaaw bu seen waajur dëddoo, joxoon nañu trop soxna Marème moomu cëram ba waa Ndiassane kontaan ci loolu. Ginnaaw loolu yi tamit, ki nga xamante ni bi mooy Serigne Touba Xaadimu Rasuul, relation yàgg na trop ak Ndiassane. Mën nañ ni commencé wul ci moom, commencé wul sax ci waajuram muy Maam Mor Anta Sali, mais mi ngi commencé ci Maam Balla Mbàkke mi nga xam ne moo jur Maam Mor Anta Sali. Amoon na relation bu rëy ak Cheikh Sidi Maxtaar Kunti yu moo doon sëriñam. Ñoom ay xaadir lan woon. Bi nga xamante ni bii tamit jël na doom sax, moom Maam Balla Mbàkke, tudde ko Cheikh Abdou Khadir Jeylaani muy taawam. Ginnaaw bi nga xamante ni bii tamit loolu am na yaxin, ki nga xam mooy Maam Mor Anta Sali jël na doomam muy maam Cheikh Anta Mbàkke, tudde ko Cheikh Sidi Maxtaar Kuntiyu.
Ku nekk am nga sa seex, Seex Bu Kuntaay ki ma doy.
Ku nekk am nga sa seex, Cheikh Bu Kuntaay ki ma doy.
Ku nekk am nga sa seex, Cheikh Bu Kuntaay ki ma doy.
Ku nekk am nga sa seex, Cheikh Bu Kuntaay ki ma doy.
Buur Yàlla rekk di buur, yonen di ngën gi mbindéef. Ku nekk am nga sa seex, Cheikh Bu Kuntaay ki ma doy.
Mbokk taalibe yi comme mbokk jullit yi, li ñu jugee fële si sëg ya, fii si Ndiassane lañ nekk ba tey, muy tombeek macha Allah mercredi le 19 août 2026. Barab bi ñu nekk nag muy barab bi tedd bi di maam Cheikh Bou Kounta, di borom Ndiassane, moom la ñu nekk nii di waxtaan, àggale waxtaan bi. Seen mbaay moom moo nekk suñu wet ni Mouhamed Mbaye, waaye seen xalifa Kayta, macha Allah, di ko ñaanal suñu borom dolli ko tawfeex. Seen mbaay, ñu nekk si liggéey bi nii ba tey. Fii ñu nekk barab bi mooy barab ban, comme ni ñu ko waxee, maam Cheikh Bou Kounta, loo ñu mën a wax si bi mu génnee àdduna ak lu sabab ñu def ko fii si barab bi?
Jërëjëf sëñ Yaxin Ñang, ñi ngi lay nuyu bu baax, di la ziare, di am ak kontante bu baax bu ànd ak mbégte, ndaxte li nga nu laaj question boo xam ne la ñun ñii leen ko war a laaj, parce que ñun ñooy géwalu kër gi, maanaam ñu gën ma xam ci Mohamed Mbaye, géwalu Xoraysi, di doom ci Cheikh Ablaye Mbaye ak soxna Bey Mbaye. Kii toog it ci sama wet di sëñ Cheikh Khalifa Kayta, moom it di jëmm ju tedd joo xamante ne bii maamam bokk na ci ñi jóge woon Mali ñëw toog fii ci wetu Cheikh Bou Kounta. Kooku nga nuy laaj nag mooy Cheikh bu Mohamed Kounta, di nitu Yàlla goo xamante ni bii buñ lay laaj ci moom sax, pour nga gàttal rek, mën nga ne ci kiimaani Yàlla yi la bokk. Ndaxte li tax may wax loolu mooy am na jaar-jaar yu baree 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 bari bari. Mi ngi juddoo dëkk ba la ñuy wax Ndànk, fa la gane àddina. Ndànk mi ngi ci ginnaaw Mexe Ngaay, lu mat 7 kilomètres de Ngaay. Maamam nag moo fa ñëwoon bu ñuy wax Cheikh Bunaama. Cheikh Bunaama moomu magam moo ko fi yebal bu ñuy wax maam Cheikh Sidi Maxtaar Kuntiyu, muy nitu Yàlla bu siiw lool ci téere yi. Daanaka téere góor Yàlla yi boo ci jàng rek da nga ci fekk turam.
Surtout sunu maam Cheikh Ahmad Bamba, bari na lu mu koy tudd trop, ba ay tur sax jaar na ci seeni diggante. Boo déggee muy wax wa cheikhina Kunti yi si lanwaar yi, seexal suyuuxi, xutbul wara, xawsul wara, al muxtaar yi, Cheikh Sidi Maxtaar Kunta moomu lay wax. Cheikh Sidi Maxtaar Kunta yow moomu nag mi ngi nekkoon bu lanwaar, waaye bari na góoru Yàlla yu fa nekkoon, ku mel ni Cheikh Maamin bi nga xamante ni bii moo jur Cheikh Mamad Fadal, mu jur Cheikh na Cheikh Sadbu, ak ku mel ni Cheikh Sidial Kabir bi jur Baaba, mu jur Cheikh Sidiya Baba, ak ku mel ni Cheikh Bounama Kounta moomu ma lay wax, nga xam ne mooy waajuru Cheikh bu Mohamed Kunta bu Njaasaan. En 1800 mu xool gis ni Sénégal lëndamaay bi metti na, mu fab rakkam di doomu baayam di Cheikh Bounama yebal ko Sénégal. Bi mu ñëwee fekk na fi ay buur, fekk na fi Damel Amari Ngoone ak Damel Birima ak ay damel yu bari di naaru gànnaar. Waaye pour Yàlla def mu ñu mën ko xam ba yëkkati soxna di ko may, il faut mu jànkonte ak ay histoire ak ñoom. Histoire bi nag mi ngi commencé ci ay fas yu mu àndaale woon ni moom lay jaay si, te Damel Amari Ngoone leb ko, jox ko date ni ko bu jotee dinaa la fay. Bi jat date bi jotee mu ñëw di ko fayee ko, mu def yëfi ceddo, bu ko def indi yëfi ceddo, bu ko def yëfi buur, bañ ko faale, bañ ko fay. Cheikh Bounama ni ko may ma xàcc. Mu ni ko luy may ma xàcc? Mu ni ko maanaam ñoo signé woon accord ne dañuy jaayante, nga woon ma ni jaayanteetuñu. Mu ni ko ah, defal naa la ko jaayante, xàcc na. Parce que booba fas yi, yii ñi ngi Njaareem Jurbel, yii ñi ngi Puut, yii ñi ngi Kajoor, mu tasaare leen fasu xare. Cheikh Bounama dem taxaw ànd ak ay jaamam bi muy ñëw yi mu àndal Matala ak Bilal, dal ni leen samp leen ay gétt, ñu samp ay gétt, mun leen dem leen guddi ñëw teg. Booba nag olof yi ñu ngi koy ree ni naar bi daf na, naar dafa bëgge alalam jën nungu moo tax mu def alal joo xamante yi nga Saalum, yii nga Bawol, yii nga biir Kajoor, ñu tasaare ko, yii nga Ndakaaru, nga bugg ko nga dem sampal koy gétt, gubal koy fas. Loolu mbir moomu du neex a dégg ci ko amul baatin. Waaye bi mu jëlee kurusam taxaw ci digg bi, dañuy jikki-jikki rek muy dóor ba ci ak benn fas ngexal ñëw taxaw, ñu yeew ko. Muy dóoraat ba ci ak beneen fas ñëw ngexal, ñu teew ko, ba fas yépp mat. Foofu nag vraiment tiitaange am na, ñu dem wax ko Damel Amari Ngoone Ndeela. Bi ñu ko waxee Amari Ngoone Ndeela ni ko naar bi ak ni nga tasaare woon fasam yi, dajale na leen ci benn guddi. Foofu tiitaange am na. Léegi jigéen soxna buur bi di jigéenu Damel Birima, ñu di ko wax Jooja Mbenda Fall, constaté na histoire bi, fekk Birima amoon na problème ak Damel Amari Ngoone, ba moom Birima mu dem Chine toogi fa. Ci la yabale ay ndaw ñu dem wax ko ni naar bi na ko fexee jël, mu jënd fas yi, mu neexal ko te mu wax ko mu ñaanal ko moom Kajoor. Ah, bi mu defee loolu, ñu dem wax ko ko Damel Birima dal di koy woolu. Cheikh Bounama ñëw, mu jënd fas yi ba pare ni ko dama bëgg nga ñaanal ma, ndax kooku la defoon loolu dañoo amoon problème suñu diggante, moo ma tax a toog fii, sama doomu baay la, dama bëgg nga ñaanal ma moom Kajoor. Cheikh Bounama bi mu ko ñaanalee, Yàlla dogal mu moom Kajoor. Ci la ko taalal, am na ñu ni taal daay, waaye am na ñu ni daa war fas di dawal ba dëkk bu ñuy wax Mbayaar. Mu ni ko ndax fii baax na? Mu ni ko fii waañu buur la. Muy dawal di dawal di dawal ba dëkk bu ñuy wax Ndànk. Mu ni ko ndax fii baax na? Mu ni ko suuf su barkeel te am leer mi ngi nii. Dal di wàcc fóon suuf si, mu daal koy may foofu mu dëkk fa. Mu yëkkati itam jigéenam may ko bu ñuy wax Maam Makoddu Jóob. Takk na nag doo jël na doomi buur yu bari nag, parce que mi ngi fi awlo, mi ngi fi jëkk a jël ki nga xam moom la ñuy wax Maam Pëya Fay, am ak moom njaboot. Ci gàttal, mu jël Maam Roqi Chérif di doomi nijaayam, mu jële ko ci Maam As Ndar, am ci taaw bi di Cheikhul Bekkaay, Maam Roqi Chérif ak Muminin. Ginnaaw bu mu jëlee Maam Pëya, am ci si Maam Fatma ak Maam Muminin, jël na ki nga xamante ni bii mooy Maam Roqi Chérif, am ci Cheikhul Bekkaay taaw ba ak Maam Roqaya. Ginnaaw ba loolu mu jël Maam Coro Diouf, am ci Sidi Maxtaar Coro Diouf ak Bunaama Coro Diouf. Mu jël nag ki nga xam mooy Maam Makoddu Jóob di yaay borom Njaasaan.
Muy doomu Ngóone Issa Fall ak saa xewar Fatma Diop. Bi mu ko jëlee, man sama maam loolu mooy ñëwam fii, parce que dañ ko boole ak ay jaam, ak ay fas, ak ay xar, ak ay nag, ak géwélu. Waaw, sëñ Yaxin, mu jël ki nga xamante ni bii bi mu jógee foofu ànd ak ñooñu, ñëw tàbb si suufu ndànk ay jaamam ak ay bëy ak i fas ak i nag ak i xar ak géwalu juddoom, muy sama maam Maar Mbaye ak soxnaam suñuy wax soxna Cuun. Am fa ak njaboot nag, parce que tawloo fa maam Khalifa, teg ci maam Abidine, teg ci ki nga xamante ni bii nag mooy Cheikh Bou Kounta borom Ndiassane, mu nekk caat mi. Li gën a yéeme mooy Yàlla may la may gu rëy noonu ci sa biiri mag, pour nga nekk fa day xaw a jafe. Cheikh Bou Kounta nekk jëmm ju tedd, waaye nekk faaki magam, te Kunta dafa am nu ñuy doxee, mooy ku la mag rek mooy sa kilifa. Dem na Mauritanie nag ñaari yoon. Benn bi magam moo ko yóbbu, waaye benn bi moom moo yóbbu boppam. Lan la fa wuti woon? Dénkaane boo xam ni waajuram muy Cheikh Bonaama, bi muy ñëw fii ci Sénégal dafa jàdd ci Cheikh Seydi El Kabir, jox ko ko, ni ko sama doom dina ko jël si bu ganegul àddina, moom la fa doon jëli. Ba mu demee ni ko sama ndénkaane waajur lay jël si, mu ni ko ku la wax sa waajur daf maa dénk dara? Mu ni ko bi mu la koy jox maa ngi toog. Mu ni ko ah, mu ni ko waaw. Mu ni ko comme booba yaa ngi toog, bu dee li ngay woote mi ngi ci yow, war nga xam fan la ndénkaane bi ne. Mu ni ko ci boo ma joxee ndigal. Mu ni ko jox naa la ndigal. Mu dugg jël ndénkaane bi. Mu ni ko naar bi boo demee bu ma fàtte. Mu jóge foofu dal di ñëw. Bi mu ñëwee nag la takk ay bagaasam nag, ànd ak mbokk yi mu àndal ak ñi nga xam ne ñoo mën a ànd ak moom, muy sama ñoom maam. Ñu jaar ci dëkk yu bari, parce que jaar nañu ay Ngaay, ay Pire, ay Baañ, Daxaar Doj, ba kër Njoba Binta, ba Mbojeen, ba kër Yoro Sadio. Jaar na ci dëkk yu bari pour ñëw Njaasaan. Cheikh Bou Kounta bi mu ñëwee fii ci Njaasaan, dugg na fi xalwa, mais xalwa bi 1000 guddi la. Ginnaaw bi mu génnee ci xalwa bi nag, la ni ñi mu àndaloon: lépp lu ma doon ñaan sunu borom defal na ma ko, Yàlla may na ma lépp lu ma wax rek ma def ko. Bu ma nee kun nekkal fay nekkal rek fay kun dafay dal di nekk. Waaye ci biir loolu nag, Yàlla dogal na mu àndoon ak ñi nga xamante ni bii ñooy këru diine yi, yi nga xam ne fekk na leen fi ñoom ñëpp, muy lu am importance, parce que ginnaaw bu mu waxee di Seydina Mohamed mooy maamam, ñëw baase fii ci Ndiassane, dend ak Seydi Hadj Malick, mu nekk fii Sey Alaaji Malick daana def àllarba bu jot mu ñëw Ndiassane ziyaare si Cheikh bu Mohamed Kounta. Daana ko def ba mu yëkkati doomam ju ñuy wax soxna Marème Kunta, dénk ko doomam ju ñuy wax sëñ Babacar Sy, mu nekk ak moom fii ci Tiwaawan. Amu fa nag njaboot, waaye wax dëgg Yàlla Tiwaawan joxoon nañ ko cëram, ba étage bi mu ko tabaxaloon sax Njaasaan la ko tudde woon, moom soxna Marème. Ginnaaw bu sëñ Babacar génne àddina, ñu rob ko ci biir rawdu bi, muy benn jigéen boo xam ne rob nañ ko foofu. Waaye nekkoon na tamit koo xam ni ñoom fonkoon nañ ko trop, ku demee ni Cheikh Ahmed Tidiane ak Serigne Mansour. Ginnaaw bu seen waajur dëddoo, joxoon nañu trop soxna Marème moomu cëram ba waa Njaasaan kontaan ci loolu. Ginnaaw loolu yi tamit, ki nga xamante ni bi mooy Serigne Touba Xaadimu Rasuul, relation yàgg na trop ak Njaasaan. Mën nañ ni commencé wul ci moom, commencé wul sax ci waajuram muy Maam Mor Anta Sali, mais mi ngi commencé ci Maam Balla Mbàkke mi nga xam ne moo jur Maam Mor Anta Sali. Amoon na relation bu rëy ak Cheikh Sidi Maxtaar Kunti yu moo doon sëriñam. Ñoom ay xaadir lan woon. Bi nga xamante ni bii tamit jël na doom sax, moom Maam Balla Mbàkke, tudde ko Cheikh Abdou Khadir Jeylaani muy taawam. Ginnaaw bi nga xamante ni bii tamit loolu am na yaxin, ki nga xam mooy Maam Mor Anta Sali jël na doomam muy maam Cheikh Anta Mbàkke, tudde ko Cheikh Sidi Maxtaar Kuntiyu. Ñu jël sëñ Cheikh Coro yi tamit Tudde ko Cheikh Sidi Maam Jël Xalifa.
Sin Sidi Moxtaar.
Cheikh Sidi Makhtar Kuntiyu bu Lanwaar, moom la Serigne Touba di wax ci Masaalikul Jinaan. Ci début waxtaan bi maa ngi lay wax naan Serigne Touba bari na lu mu koy tudd naan wa Cheikhina Kuntiyu ci Lanwaar yi, seexal suyooxi, xutbul wara, xawsul wara, al Muxtaar yi. Mu ne wali yi ñii dañoo am gën, amuñu kuur, ñii am kuur, amuñu gën. Mu ne Cheikh Sidi Makhtar Kuntiyu bu Lanwaar rek moo ci am gën, am kuur. Kon am na fu mu ko teg. Moom lay tamit tuddee Cheikh Sidi Makhtar Mbacke.
Mu seen Baara.
Mu moom la, waaw, su mu sëñ Baara. Cheikh Sidi Makhtar Mbacke mu sëñ Baara. Moom lañ ko tuddee, moom Cheikh Sidi Makhtar Kunti moom. Moom lañ tuddee Cheikh sëñ Cheikh Coro. Moom lañ tuddee maam Cheikh Anta Mbacke. Kon bari na fa ay turandoo. Muy relation boo xam ni am na ci diggante Touba ak Ndiassane. Ginnaaw loolu yi tamit, ki nga xamante ni bii mooy xalifa Alxaaji Maam bu Mamadou Kunta nekkoon na Touba ba sëñ Cheikh Mbacke yëkkati rakkam dénk ko, muy soxna Ami Mbacke, ñu di ko wax soxna Ami Fat Seen. Mu am ak moom njaboot, moo jur Musli ak Baye Sidi ak Ami Kunta. Baye Sidi moomu tey mën na doon kilifa Touba, moom Ndiassane. Kon relation bi yàgg na. Ñuy àndit, ànd bi di rafet, dara ñaawul. Bon, parce que diggante bi commencé ci Serigne Touba ak Cheikh bu Mohamed Kunta, dafa ñëw ba ci Cheikh Sidi Lamine Kunta ak sëñ Fallou Mbacké, waaye ñëw na ba ci Cheikh Sidi Lamine Kunta ak sëñ Abdoulaye, ndax Cheikh Sidi Lamine Kunta dafa yàgg xilaafa, 44 ans de xilaafa, ñi ko toog bëriwul Sénégal. Relation boobu yëpp di continuer toujours ba nga xamante ni bii sëñ Abdoulaye daana jóge fii ci kër Ndiobo di dugg oto di ñëw di siyaare suñu maam Cheikh bu Mohamed Kunta fii ci Ndiassane, ci maamam waajuram di baayam di Cheikh bu Mohamed Kunta. Waaye ci biir loolu xaritoon nag maam Sidi Lamine Kunta, daan fa dem ba maam Sidi Lamine dégg yëkkati woon na benn soxna bu nuy wax Ayda Diop, di doomu imaamu Ndiassane bi daan jiite ci jumaay ju mag ji, dénk ko ko ba mu am ci benn bant bu ñuy wax maam Mor Mbacke. Maam Mor Mbacke yaayam fii la dëkk, mu sëñ Abdoulaat. Soxna Ayda Diop mooy yaayam. Kon relation bi yàgg na. Ñëw na itam ci diggante ki nga xamante ni bii mooy Baye bu Mohamed, di caatu Cheikh bu Mohamed Kunta, ak sëñ Saliou Mbacke. Keroog bi sëñ Saliou Touré jëkkee indi xaru tabaski, ne ko sëñ Saliou Mbacke moo la ko jox ci kayam, daf ne ko nee ko dina ma ko jox 10 yoon. Ah, mu dem wax ko ko, ndekete moom mi ngi koy topp ba fukkeelu yoon bi, mu ne ko boo demee ne ko fukkeelu yoon baa ngi nii. Mu ne ko boo demee ne ko nanu waaj, ay mag lanu ci at moom lañu faatoo, ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk weer at mënu faatoo. Loolu kon li leen boole lënkale leen yàgg na. Cheikh Bou Kounta nag sañ ci Ndiassane en 1883. Li mu génn Ndiassane nag bariwul, mooy Mauritanie googu ma la wax ni fa la demoon. Beneen bi mooy Gambie, dugg fa xalwa. Bi mu fay dem 13 taalibe, bi muy ñëw ànd naag 313 taalibe, ndaxte dafa wax loo garab taalibeem bu fa doon rooseel benn aku, mu bañ koo fay xaalisam, ñuy werante, buur bi ni mënu leen àtte. Cheikh Bou Kounta ne ko nan laaj garab yi. Jërëjëf sëñ Yakhine, ñuy am kontante ak mbégte ci émission bi. Comme ni ma ko waxee au début rek, nga nekk taalibe Sëñ Ahmed Bamba ba pare ñëw fi Ndiassane, jàpp ci gàmmu Ndiassane, jàpp ci taxawaay bi, parce que sa scène bi day scène boo xam ne àddina bi yëpp ñoo koy seetaan, te li la gën a ñor mooy l'islam, ñëpp ñu ngi koy suivre. Ñuy wax ginnaaw si tey, képp koo xamante ni bii tamit bëgg nga xam li xew ci Kunta, soo jàppee Yakhine TV di nga ko gis, parce que bëgg nañu continuer di liggéey ak moom.
Incha Allah du taxaw sax, incha Allah, waaw.
Parce que comme ñun ay géwélu kër gi lañu, te dafay am yu ñu xam yu bari yoo xam ne dañuy bëgg nit ñi xam ko. Yàlla def mu yombalal ñu fu ñu ko mën a waxee, kon loolu sant Yàlla la. Ñu xamal la ni daal Cheikh Bou Kounta bi mu ñëwee, yonent bi di maamam, amoon na ak këru diine yëpp relation. Ba ci ni ma ko waxee, Alaaji Malick, Serigne Touba, ba ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Parce que noonu mu seq ak ñooñu, noonu la seq ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Parce que maam Cheikh Ibrahima Fall, ñuy nuyoo passage sa njili di ko baax ko ci liggéey liggéey bu rëy nag. Parce que gis nañu li mu organisé ci les tirailleurs de 14 18. Te ñooñu mag ñu jara fàttaliku lañu.
Te dëkk bii nga xamante ni bii daf fi am cër muy Njaasaan, ndax maamam nekkoon na fi Cheikh Ibra Fall, toog fi ay at di gor bi Serigne Touba nekk ci géej gi, di ko commencé Njaasaan ba Balika, mag ñi nee noon bokk na ci ñi ko gor. Ba bi mu bëggee ci moom sax, yëkkati na doomam bu ñuy wax Soxna Ami Kunta, dénk ko ki nga xam ne mooy sëñ Amdi Moustapha Fall. Mu am ca sëñ Cheikh Ami, moo jur Modou Rassoul ak Modou Souram Fall. Ba tax na daal vraiment relation boobu mi ngi continuer bu baax a baax a baax. Njaasaan nag nekk dëkk boo xam ni sëriñ bi def ni man woote wu ma tariixa, li ma woote mooy muriduna kun abidan wa nasikan mutabsikan bi Abdullahi albani wala tumaysan wala tufarixan ibad rabbul xalqi wal akwaami man xaala laa ilaha illa Allah fa kun lahu amnan bi ihtazan. Nee na képp kuy wax laa ilaha illallah rek, na nga téye sax ay bagaasam, nga nekkal ko mbindaanam. Nee na loolu mooy tariixatul xaadiriya. Te loolu mel noonu soo jàngee ci téere Serigne Touba yi. Kon moo tax taalibe yi mat taalibe amuñu problème ci seeni biir. Ndaxte barki démb lañ jóge ci sëñ Muntaxa, wax wax ju rafet yoo xam ne nee na Njaasaan mooy Touba, Touba mooy Njaasaan. Nee leen sëriñ bi man maa ko nekkal fii. Waaw, ndax moom moo ma nekkal foofu. Te moom sëriñ bet na xam ni xam na ni njabootam ñoo fi ne. Sëriñ Touba Yàlla daf ko may mayu boppam. Waaye ay xaadir lañu, moo ko wax barki démb. Kon ñëpp benn lañu. Ñu ngi sant njabootu sëriñ Ahmad Bamba yëpp ci seen taxawaay ci bëgg koo xam bëgg nañ ko njabootu Seydina Muhammad, ngir xam ni seen waajur bëggee woon Seydina Muhammad ak nan la seeni waajur ànde woon ak waajuru ak njabootu Seydina Muhammad, ba tax ñoom ñu fonk njabootu Seydina Muhammad. Ñu ngi leen di ñaanal, di ñaanal xalifa bi muy sëñ Muntaxa Mbàkke, waaye ñu ngi nuyu kilifa yi nga xam ñoo nekk ci dëkk bi, di nuyu xalif général xaadiriya bu baax nga xam ne lii ci ndigalam lañ koy defee, muy Cheikh bu Ibnu Cheikh Sidi Makhtar, Ibnu Cheikh bu Mohamed Kunta, Ibnu Cheikh al Bonama, Ibnu Cheikh Sidi Bekay, Ibnu Cheikh Sidi Mohamed, Ibnu Abdourahman, Ibnu Cheikh Sidi Ahmed Sahi Bonama borom Baba, Ibnu Abdourahman, Ibnu Cheikh Sidi Asboubacar, Ibnu Cheikh Sidi Mahamadul Bekay borom Walata, Ibnu Cheikh Sidi Mahamadul Kunti, Ibnu Cheikh Sidi Ali, Ibnu Cheikh Sidi Yahya, Ibnu Osman, Ibnu Yaxsir, Ibnu Dawman, Ibnu Shakir, Ibnu Aqib, Ibnu Oqba. Oqba benn Naafix seen maam moo indi diine l'islam Afrique en 662 la sanc Tunisie Xayrawaan. Maawiya Ibnu Abu Sufyaan, ginnaaw bu Seydina Ali génne àddina, la ko yabal Tunisie Xayrawaan, mu sanc fa. Seen maam Oqba mi ngi gane àddina 620 ci ëttu kër Seydina Muhammad. Seydina Muhammad, Safeetu bintu Abdul Mutalib jël ko teg ko ci tànk yonent bi, ni ko ñaanal sa rakk ji, mu ubbi gémmiñ ci ga def ci loolu ñuy wax toqantal ni al mustajaabu dahwa ila yawmul xiyaam.
Macha Allah.
Muy borom ñaan gu nangu ngay doon ba àddinay tukki. Asaaba yi ni ko ndax Oqba day dund ba àddinay tukki? Mu ne déedéet, njëritalam Njaasaan man nga leen a xañ lu ne ba mu des ñaan mu nangu. 2 heures de matin boo toogee ci buntu xabru bi, bari na ñu ñuy ziyaare, dinañ fi ñëw di ziyaare Cheikh bu Mouhamed Kounta Yakhine.
Macha Allah.
Kon nag ñu ngi lay sant.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah rabbil alamina. Te am nañu yaakaar ci sa scène bi ni dina nekk télé yu bari, ndaxte fii ñu taxaw di ñaan tey ak fii ñu taxaw di waxtaan tey, bu bérébu ñaan la. Bari nañu fi faje aajo, bari nañu fi ñëw seeni aajo di faju. Jërëjëf sëñ Yaxin, comme ni ñu ko waxee sànq rek, Cheikh Bou Kounta bon nekk na jëmm joo xamante ni bi li mu woote daal mooy képp kuy wax laa ilaha illa, ashhadu an laa ilaha illallah rek, daa wax taalibeem ni kooku na ngeen nekk mbindaanam. Mu ni moom daal wootewul loo xamante ni bii lu dul lu jëm ci Yàlla la. Ki nga xamante ni bii nag mooy, def naa ne waxtaan nañ ci maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, avant Macky Sall.
Waaw, waxtaan nañu tamit ci ki nga xamante ni bii mooy li ma wax ni fii dëkku ñaan la. Dëkku ñaan la te duñu tudd ay turit ni diw ñëw na fi ajoom faju, diw ñëw na fi ajoom faju ci ay kilifa, diw ñëw na fi ajoom faju. Bambara yi bañ nañ ko ba sax xam nga lu ñu ko daan wax daafile, maanaam daafile mooy sama gémmiñ ngi nii, maanaam li ma jaayante woon a ngi nii. Parce que dëkk la boo xam ne mag ñi daan nañ fi ñëw di wax bu ma amee nangam dinaa def nangam, ba bambara yi tuddee baat boobu daafile. Macky Sall daf fi ñëw, bàyyi bu Mouhamed caatu Cheikh bu Mouhamed Kounta ni ko sama diggante ak taliba laa bëgg mu leer. Mu ne ko bu neexee Yàlla dinaa ko leeral. Mu leeral ko, ñu ñëw ni ko sëriñ bi làmp yi tàkk na. Mu ne ko bu ren dee déwén te yokkuwoo ko, yokkuwoo ba yëg koo xamal ni santuma Kunta durant un an Macky Sall nekk président de la République bu Sénégal. Kon nag Ndiassane dëkku ñaan la. Ñu ngi nuyu au passage sunu xarit di ku baax tamit, di jëmm ju baax, di Kunta Kunta, di sët ci Cheikh bu Mohamed Kunta, di sëñ Mohamed Khalifa Bekkaay Kunta. Bu temps bi xatul sax dinañ jaar këram, ndax xam na ci histoire lu bari. Te tamit day gàmmu bu ne suba la gàmmu Njaasaan. Ma bëgg nga jàllaleel ko lu bari bari, ndax day sama soppe.
Incha Allah.
Bëggal ma boppam. Te liggéeyam yépp mooy luy yëkkati maamam diggante Baboucar Soudiane, Samba Dia, Samba Diallo, Surabougou. Ci àll boobu lay nekk di liggéey ak taalibe yi, liggéey bu rëy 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 bu mucc ayib, nekk boroom xam-xam bu ñëpp xamit, waaye nekkoon yaru murit ga Thiès, di sëtu Cheikh bu Mohamed Kunta, waaye tooge fii tey ci Njaasaan, doomu aadama yëpp di ko fi fekk muy faj ay aajo. Ñu di ko wax sëñ Mohamed Ibnu sëñ Khalifa Bekkaay. Di nuyu Cheikh Sidy Lamine Kunta, ñu gën koo xam ci Pape Sidy Lamine Kunta, moom it di sama xarit, di sama doomu ndey. Waaye di nuyu sama buntu ci Cheikh bu Mohamed Kunta, muy sëñ Mohamed Xayru Naas Kunta mu Cheikh Abdourahmane mu Cheikh bu Mohamed Kunta. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah. Kon ñuy nuyu Cheikh bu Diop, di werekaan si dëkk bi, waaye di bokk si taalibe yi, bokk koo xam ne ràññee nañ ko si ahlu Kuntiyu fi nekk fii si Ndiassane, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfiix. Kon nag mi ngi noonu, barab bu tedd bi lañ nekk pour bëgg ñëpp jëriñu si, moo tax ñu toog si barab bi, daal di bëgg ngeen jàkkaarloo moom ni ko jàkk diis ko seeni aajo, mu daal di koy faj.
Foofu nga terminé, parce que am na solo. Parce que wax day fattu, parce que bu ñu tuddee Ndiassane ba pare te tudduñu Cheikh bu Diop, day des. Day des. Parce que day jëmm joo xam ne liggéey na lu bari ci ahlu Kuntiyu, te loolu nag du loo xam ne hasard la, parce que daf ko donnoo ci ay waajuram. Parce que waajuram mi ngi tudd Cheikh Papa Diop. Cheikh Papa Diop moomu, ki ko jur mooy Abdou Diop, di taalibe Cheikh Abdourahmane Kunta. Waaye Cheikh Abdou Diop moomu, ki ko jur mooy maam Medoune Diop, àndoon ak Cheikh Bou Kounta, àndoon ak mag ñi sañ ci Ndiassane démb. Waaye mu yor ndonay mag ñi nag, di ci liggéey liggéey bu mag, parce que bi mu xamee ne maamam daara la yoroon, te moom jamono bi am mënta yori daara ndax xale yi sax amuñu jotu jàng itam, gis nga ci méthode bi mu koy defee, mu itam wax dëgg Yàlla mu nekk nit koo xam bu doon def lu bon dina yóbbaale ñu bari. Waaye alhamdulilah rabbil alamin, bi ko Yàlla xiiree ci tagg Seydina Muhammad ba àddina yëpp xam ko ci, mu eggale l'islam bi fu bari foo xamante ni, parce que l'islam bu demee bay jël grand théâtre di fa tëgg ay tabala, ñuy def guichet fermé, loolu moo ko fi jëkk a def, dugg grand théâtre def émission, def guichet fermé. Kon Diop ñu ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla sàmm, moom ak Pape Samba Anne ak Ousseynou Ciss ak Baye Bou Diop ak groupe boobu ñuy àndal yëpp, képp ku ci tagg si kàttu Seydina Muhammad, parce que ñun ñoo bokk ak ñoom ay liggéey. Parce que li tax mooy waxtaane kër gi rek mooy sunu liggéey, ñoom tagg kër gi mooy seen liggéey. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm ak Cheikh Ousseynou Cissé ak ñoom ñëpp daal, bàyyiwuñu kenn, ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di ziyaare ñëpp. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi fii ci Ndiassane, kër maam Cheikh bu Mohamed Kunta, di waajal bis boo xamante ni bii bis bu tedd la, di bis bu mag, ci ndigalu xalifa général Xaadiriya, di Cheikh bu Ibnu Cheikh Sidi Mokhtar Ibnu Cheikh bu Mohamed Kunta Ibnu Cheikh al Bonama, muy seen bisu maam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñëpp di taxawee bisu juddu bi muy gàmmo. Waaye nag ñu am ñoom bis bu nu tànn boo xam ne ñoom ñoo ko moomal seen bopp, muy ban bis? Muy bisu ngénte li, bu bis bi dellusee. Loolu nag soo gisee ñoom ñu taamu bis boobu di ko def, mooy nan la ñu demee ci Seydina Muhammad, ndaxte mooy seen maam, ndax Uqba ben Naafi mooy seen maam, moo fi andi diine l'islam. Waaye ku ne xam ne juróom-ñaareelu maamu Uqba di Fiir Ibnu Malik mooy fukkeelu maamu Seydina Muhammad, ñu bokk benn maam. Kon ñu am kilifte ci moom, gox cër bu rëy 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 ci moom, ba tax na ñuy woote bis bi. Waaye ginnaaw bi nga xamante ne bii nag sunu maam Cheikh bu Mohamed Kunta woote na bis bii, muy bis bu tedd bu mag, dafa am sëtam boo xamante ne bii mi ngi fii ci Ndiassane, ñëpp xam ko, ñu gën ko xam ci sëñ Mohamed Ibnu sëñ Xalifa Bekkaay Ibnu Cheikhul Bekkaay Ibnu Cheikh bu Mohamed Kunta. Waajuram sëñ Xalifa Bekkaay nekkoon jëmm ju tedd joo xamante ni bii liggéeyam yëpp liggéeyal ahlu kuntu yi la woon, liggéeyam yëpp liggéeyal maamam Cheikh bu Mohamed Kunta la woon. Waaye nag liggéey bi da cee gënoon a taamu taalibe yi nga xamante ni bii ndeysaan dañoo néew doole te sori lool, ñu nekk fële ci àll bële nga xamante ni bii mooy booy Suujaan ak Samba Dia ak Samba Diallo ak Kër Daabo ak Surabougou. Àll boobu yëpp Dama fay ànd ak sëriñ bu tedd bi, moo tax ma miin fa ba mën a wax tur yooyu, muy sëñ Mohamed moom sëñ Xalifa Bekkaay, muy jëmm joo xam ne nag Njaasaan naw nañ ko lool, xalifa bi naw na ko di waajuram, waaye képp kuy wuyoo Kunta rek naw nga ko ndax jikkoom ju tedd, ndax jikkoom joo xam ne daf ko jël ci maamam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Mohamed, lépp lu mu am mi ngi koy jox doomu aadama yi, lépp lu mu am bokk na ko doomu aadama yi, lépp loo xamante ni bii su xëyee suy dox mbaa muy wax ci njariñu doomu aadama yi lay dox, ci lay wax, di jëmm joo xamante ni bii dara ñoru ko lu dul maamam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag muy préparé bis bu rëy, muy ban bis? Muy bu nu nee suba la gàmmu Njaasaan ci guddi, muy def gàmmu gu rëy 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 koo xam ni képp koo xam ni yaa ngi ñëw Njaasaan rek xam nga gàmmu googu kan moo koy way. Cheikh bu Mohamed Diop moom moo koy way ba bët set. Sëñ Mohamed nag nekk jëmm ju tedd, waaye am jaar-jaarit ci Thiès, am jaar-jaar bu mag a mag a mag ci Thiès. Xam naa ni loolu sax dina am lu mu ñu ci wax tuuti, mosal ñu ko, ndaxte sëñ Mohamed foofu la juddoo, fa la yaroo, ndax waajuram foofu la bokk, muy soxna Marème Boy, foofu la ca murit ga, foofu la jaar, am fa jaar-jaar, soog a ñëw Njaasaan kër maamam, soog fee tooge. Kàddu yaa ngoog, sëñ Mohamed, dañ la koy jox rek nga yëkkati ci ay kàddu, nga ñaanal seen bii di Yakhine TV, dëkkit Thiès, bokk ca murit ga, di mbokk yi tamit, di taalibe, waaye Yàlla boole ko ci njabootu maam Cheikh Ahmad Bamba, waaye mu ñëw ñu day bokk ak ñun gàmmo gi, ndax ku ne xam na ni yonent bi mooy seen maam. Kàddu gaa ngoog, sëñ Mohamed, bismillah.
Auzubillahi mina sheytaan rajim. Bismillahi wa billahi wa minallahi wa ilallahi wala qawla wala quwwata illa billahi lazimi. Nasru minallahi wa fathun qaribun, nasru minallahi wa fathun qaribun, nasru minallahi wa fathun qaribun. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla mi ñu may ñu fekkewaat bis bu tedd bi di guddig yonent bi sallallahu alayhi wasallam, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi waral bis bi, te ñaan Yàlla ñëpp julli ci moom, te bépp julli buñ julli ci moom Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye di sant it sunu wasila di Cheikh Abou Mouhamadul Kunti, ndax dama naan ki taxal tax yi te taxawul ni maa taxal tax yi, te nga xam ni moo taxal say tax, soo goree ni ko yaa tax. Kon jërëjëfe Cheikh Abou Mouhamadul Kunti mi sañ ci dëkk bi ci 1883, toog fi 31 at, génn jamono, ay doomam di ko wuutu ba ay doomam jeex, tey ji ay sëtam di ko wuutu. Ñuy nuyu kilifa dëkk bi, di kilifa yoon wi, di kilifa lislaam bi, di Serigne Cheikh Buur Sidil Maxtaaril Kunti mi nekk ci xilaafa gi, di ñaan Yàlla, Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram, mottali mébét yi ak yéene yépp, Yàlla wàcce jàmm jooju, wér googu ak gudd fan googu ci njabootu ahlul Kunti gi yépp, waaye ci njabootu lislaam bi yépp. Di nuyu bokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañu di àndele guddi gi nga xam ne ñu ngi koy dëtmal, muy guddi sant Cheikh Abou Mouhamadul Kunti, di guddi goo xamante ni bii liñ naan kuy daj ba dajatoo tey dajale, am na koo dajal. Ñun ki ñu dajal ba tax muy ñuy dajale mooy Cheikh Abou Mouhamadul Kunti. Looloo waral bi mu sàkkee bis bii, sosal ko maamam muy ngénte, ndax la mu càllaloo ci Uqba bu Naafi wàcc ba yegg si di dereti yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku jur doom sañ ko ngénte, ku bokk ak nit sañ ko ngénte. Looloo waral mu jël bis bi nga xamante ni bii bu juddi gi ñëwee ba bis bi dellu si mu di ko màggal. Ñun nag ñu sàkkal ko ci bis moom Cheikh Abou Mouhamadul Kunti, di ko ci sant. Ren nekk 27eelu édition bi ak juróom-ñaar. Waaw, ren la 17e année bi ñu di ko màggal fii ci ëtt bi nga xamante ni bii mooy Njaasaan, ci ndigalu xalifatul am li tarixatul xaadiriya. Tey jii nag ñu am mbégte lool, ndax tey jii fa ñu soqee ko, suñu waajur soqi ko, muy suñu cosaan, muy fële nga xamante ni bii mooy Thiès, seen bii nga xamante ni bii mooy Yakhine TV, bàyyi ko Thiès ñëw ngir Yàlla ak kóllëre goo xamante ni bii xam na diggante Sëñ Ablaye Yakhine Diop ak Njaasaan, diggante Soxna Maguette Diop ni mu téye woon Njaasaan, diggante kii fi ne tey jii Toogal fi sëñ Ablaye Yàqin, muy soxna Saybata, ñu di ko niiw, di ko ziar, di ko ñaanal Yàlla gudd fan gu ànd ak wér-gu-yaram. Yen bii mu yenu di yenu maam Abdoulaye Yàqin, Yàlla woyofal yen bi, gën koo yaatal ba mébét yi Yàlla mokkali ko. Ndax ku xam soxna Saybata xam ni xaafisu alxuraan la, ku xam soxna Saybata xam ni kuy dundal diine la, ku xam soxna Saybata xam ni ku taxaw ci fullak lislaam la ak taxawuk lislaam. Kon ñu ngi ñaanal Yàlla soxna Saybata ak li mu ëmb yëpp, Yàlla gën leen a taxaw, gën a mottali mébét yi ak yéene yi. Ñuy ziare waa murit ga yëpp, di ko jaare ci sunu mbokk mu tedd mii nga xam ni moom la ñu yabal mu ñëw taataan si kàddu yi. Tey rafetlu lool lii nga xamante ni mooy seen boo xamante ni bi mu ngi tasaare lépp loo xam ne liggéey Sëñ Ablaye Yàqin la, bay tasaare waale lépp loo xamante ni bi liggéeyu lislaam la. Ñuy woote bis boobu nag, di ci woo sunu waajur yoo nga xamante ni bii ñooy sunuy waajur yi jigéen, ñu nekk ak Thiès, ñu nekk foofu ci Thiès, nekk ci murit gi, ñi nekk ci jàmm gën. Ñu ngi woo ñëpp, ndax at mu ne ñu ànd ak ñoom bis bi. Kay tey jii kay seen mag nekk ca bopp ba di soxna Fatou Boy, Yàlla na Yàlla ful kaalaam gi, ndax dafa demoon Màkka, lépp doon xéewal ak yiw. Toftal ci soxna Rayana Boy, toftal ci Yaasin Boy, Mama Yang Ndey Sekk ak sunu nijaay yi, ñoom Moussa Boy, ñoom Njawar Boubacar, ñoom Daba, ñoom Bousso Boy, ñi nga xam ne daal ñëpp sunu waajur bokk na ak ñoom ëtt boo nga xam ne mooy ëtt ndongo Boy. Di ñaanal sunu maam ju tedd ja di soxna ci di Cheikh Ndongo Boy, yal na Yàlla woyofal suuf ci kawam, Yàlla yeesal ci moom yërmande gu ànd ak njéggal. Waaye di ñaanal it ay soxnaam, di ci jiitalu sunu maam ji nga xam ne sunu lépp la woon. Bis bii da ko daan ànde ak ñun, te daaw mu génn àdduna, muy soxna ka, ñu yóbbu ko fële nga xam ne fa la yaakaaroon, muy Tuubaa. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na woyofal suuf ci, Yàlla woyofal suuf ci kawam, mu deqee ji àjjana ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu ngi woo waa murit gi yëpp, ndax yaakaar naa ni ku ko miin laa bu ma limee juum, waaye ñu ngi woo képp koo xamante ni bii yaa ngi ci murit gi te ñu bokk ak yow murit gi, ñi nga xam ne suñuy xarit lañu, ñi nga xamante ni ànd nañu ak ñun, ñi nga xam ne suñuy kóllëre ñu, ñi nga xam ne suñuy soppe lañu. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi nga xam ne mooy bisu sant Cheikh Abou Madul Kunti yi, di yemoo ren ak 30 at ak di 31 fan ci weer yi nga xam ne moom lañ dëdmal, ci la ñu amal guddi gi, di ko àndee ak bokki taalib yëpp, Siin ak Sébikotane ak Jam ñaajoog Tëngéej ak fépp foo xamante ni taalibe nekk na fa, ñuy ñëw ak seex yi, ñuy ànd ak ñoom bis bii, ñu ciy def seen doole, di ci def seen xalaat, di ci am seen i taxawaay, ànd ak ñun téye bis bi noo xamante ni bii bisu barke la, bisu faj aajo la, bisu raxas bàkkaar la. Ñu ngi ñaan Yàlla képp ku fi tàbbi si ak soxla ci bis boobu, Yàlla na ko Yàlla saafara, nit ñi ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm. Suñu waajuru maam bu góor nag, wax naa ko léegi, mooy Cheikh Ndongo Boy ci pincum kër Sëñ Ablaye Yàqin Diop. Waaw, ñu doon ay murid saadix. Waaw, moo tax léeg-léeg ñu wax man leen, bu ma waxee ci Baay Faal yi wala ma wax ci murid yi, daa am côté boo xam ne ci man moo yëngu, parce que ngir lan, sama wàllu waajur wu jigéen, ay waajuram murid lañu. Waaw, bokk ci waa kër Ablaye Yàqin Diop. Waaw, sëñ Ablaye Yàqin nag, yàqinul yàqin, sëñ Ablaye Yàqin Diop ca góor Yàlla yu njëkkee la bokk. Waaw, ñu ngi xam taxawaay boobu, gis ni nga xamante ni bii moom la liggéey bërëb booba nga xamante ni mooy murid ga, ba toj seeni xel ak seeni xol, dugal ci Seex Bamba ak Cheikh Fall. Waaw, kon mën nañu tey jii li ñu càllale ak sëñ Ablaye Yàqin Diop mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax soxna Ami Kunte la ñu jël jox ko sëñ Modou Moustapha Fall, mu am ci waa kër maam Cheikh Ami Kunte. Waaw, te maam Cheikh Ibrahima Fall moo doon wasila maam Abdoulaye Yàqin Diop. Kon bu ñu jëlee doomi Cheikh Mouhamed Kounta ba mu am njaboot ci kër Seera Fall, muy waa kër maam Cheikh Ami Kunte yi, kon yaakaar naa ni yoonu Baye Fall a ngi Njaasaan. Waaw, Kon nag ñu ngi woo sunu bokk yooyu nga xam ne ñooy sëñ Abdou Lahad Fall, nga xam ne ñoom ñooy waa kër maam Cheikh Ami Kunta, ñu bokk ak ñoom bis bi nga xamante ni bii mooy bisu Cheikh Abou Mamadou Kunti. Waaw, ñuy jaajëfal seen bi, di ñaan Yàlla ñu yàgg koo teewe, Yàlla gën a ful seen bi ba mu doon ay télé télé yuy liggéeyal maam Abdoulaye Yakhine Diop ci barke borom guddi gu tedd gi di yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu ngi woo ñëpp, ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp. Jërëjëf wa salaam.
Jërëjëf Kunta Sidi Mamadou Bekkaay, kaddu yaa ngoog sëñ Mohamed Ibnu sëñ Xalifa Bekkaay Ibnu Cheikh al Bekkaay Ibnu Cheikh bu Mohamed Kunta Ibnu Cheikh al Bonama Ibnu Cheikh Sidi Bekkaay Ibnu Cheikh Sidi Mohamed Ibnu Abdourahman Ibnu Cheikh Sidi Ahmed Sahi Bonama Ibnu Abdourahman Ibnu Cheikh Sidi Aboubacar Ibnu Cheikh Sidi Mamadou Bekkaay borom walaata. Kunta Sidi, boo wootee ñëpp dañ la war a wuy si, ndax sa maam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam cër bu rëy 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 nga ci am. Kon nag woo na ay bokkam ñi mu santal Kunta, waaye woo na waa kër yaayam di soxna Marème Boy, di waa kër mu am murit ga ca Thiès, di waa kër sëñ Ablaye Yaqim, di nuyu soxna su baax muy soxna Saybata, waaye di nuyu sëñ Jili Modou Abdoulaye Fall Ndar, moom itam muy jëmm ju baax ju bëgg Njaasaan joo xamante moo tax ñun ñi ñu xamante ak Yakhine TV. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di ziare ñëpp, di woo ñëpp. Guddi googu daal muy sant maamam bu ne suba la gàmmo, ñu ngi ciy woo képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah. Bu ne suba la gàmmo ci guddi, incha Allah, kër sëñ Mahamed Khalifa Bekkaay, bu ko kenn tardé. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.